Ngi dund jàmm ak salaam, ñoom ñoo dundul jàmm ak salaam. Xam nga tax mënuñoo dund jàmm ak salaam? Bëgguñu réew mi. Jàll nañ ci point bu nekk, xool nañ ci point bu nekk, xool nañ nan la ñuy atteindre population bi. Parce que lan lañ doon wax? Ousmane Sonko, jeunesse bi bàyyi nañ ko. Ousmane Sonko, jeunesse bi abandonné nañ ko. Ousmane Sonko, bañ ko falee ba léegi demul Ziguinchor, tëggu fa tànkam. Du loolu lañ doon wax? Ñu gis caravane yi taxaw, jeunesse bi mabbee ko ànd ak Ousmane Sonko, fu mu dem drainer foule bi nga xamante ni foule bu boo xamante ni gëj nañu gis lu mel noonu. Depuis gëj nañu gis li nga xamante ni tey mooy campagne yi, campagne ay élections législatives, nit di drainer foule yu toll noonu, gëj nañ ko gis. Léegi ñoom dem nañu ci système sanitaire bi baaxul, système éducatif bi baaxul, dugg nañu ci li nga xam ne mooy vie wu nit ñi lëmbët baaxul. Dem nañ ci dossier Adji Sarr baaxul, ñu dem si Yacine Gambienne boobu noonu ñuy wax baaxul encore. Sénégalais yi gëmmuñu leen, dégluwu leen. Ñun nag léegi comme kay Ousmane Sonko moom jege na ak waa Casamance, waa Casamance na nañu yàq xelu sénégalais yi, nañu yàq xelu Casamance jëmale ko ci Ousmane Sonko. Mais bu fekkee ni nit ki muy général Kandji, rapport moo ko fi téye, ñu waroon la limogé, ñu affecté la. Général Kandji, bu fekkee ni lii nii Ousmane Sonko wax keroog moom moo ko def, moom bu ñu di wax lu tax booba léegi waxul, dafa noppi. Lu tax mu noppi? C'est parce que yow bu fekkee da nga def faute lourde, ñu war la limogé, limogé wuñ la, ñu affecté la feneen, mais santal Yàlla.
Vraiment.
Ñoom ñii di wax ak ay naan, est-ce que xam nañu kan mooy général Kandji? Est-ce que am nañu rapport ak général Kandji? Est-ce que xam nañu réellement lan moo nekk ci biir rapport boobu Ousmane Sonko wax? Est-ce que xam nañ ko? Xamuñu ko. Léegi nag ñoom bëgg ci attardé wu, bëgg a yàq xelu Casamance yi. Lu tax? Ñoom ñu ngi dund ci jàmm, ñu ngi ci jàmm, ñu ngi ci salaam. Déggoo fa guerre, déggoo fa ay mort, déggoo fa lenn. Violence yi li ñuy nemmeeku fii ci gox goxaate, ay Dakar rek, ay Koungheul ak feneen, amu fa. Léegi lu tax ñu bëgg a créer problème ci Casamance? Lan moo tax? Parce que Ousmane Sonko foofu la dëkk, parce que foofu la leen. Boo déggee wax yi mu wax nii, wax yoo xamante ni waxu iblis la, waxu tubaab bi dafa bind livre pour indépendance su Casamance. Man il a fallu que ma def ci émission pour loolu ñu arrêté ko. Cheikh Yérim, da nga foog ne da nga am poids boo xamante ne nit ñi dañ lay bàyyi xel ba nga ni moom bu ci deful woon émission, dañoo naroon a ñëw jaay livre boobu noonu, Casamance am seen indépendance. Lii muy wax nii, waa Casamance ci boppam xam nañu du dëgg. Xam nga lan moo gën a doy waar? Ngay wax dara te nit ñi nga xamante ne ñooñu nga koy waxal xam nañ ne li ngay wax du dëgg. Ba pare sànq maa ngi lay dégg nga naan ni mu ko waxee, dañu woon Ousmane Sonko parel pour tëj ma. Tonalité bi mu utiliser woon, intonation montante la utiliser woon, waxam baatam ca kaw. Keroog boo déggee ni mu waxee, mënoo ko ci toppee dara, mënoo ko ci toppee dara. Te dama dégg Tonton Fall naan boo déggee Ousmane Sonko naan kan yow Rëbës nga waroon a nëbee, mooy kaawu violam bi, kaa bi fi amoon, li fi amoon ba ñëpp teg ci seen bët, ñëpp gis nañ ko, ñëpp dégg nañ ko. Donc moom bu retourné, moom Cheikh Yérim Seck en tant que tel di retourné di ñëwaat si yenn fait yi, man je me suis dit que ne Cheikh Yérim dafa foog ne sénégalais dañu fàttewul, wala sénégalais dañu fàtte seen ay information, wala sénégalais yi dañu jeg saay nii rek génn màgg, xamuñu li xewoon avant Diomaye di xew, avant nguuru Macky Sall li fi xewoon. Ñun dañu foog ni moom xam ñun xamuñu wala lan la. Cheikh Yérim dafa am lu ko génnuloo. Li ko génnuloo du lenn lu dul conférence bi mu lancé woon seen mouvement bi C221. Dafa amoon wax jum ci waxoon. Moom foogoon na ne wax jooju mu ci waxoon moo koy yóbbu ci kaso ba, parce que dafa toog en direct mu tuumaal police ni waa police dañu jël permis Ameth Ndoye. Ameth Ndoye dem fa, ñu ni ko yow bokkatoo ci liste ñu am permis, te Ameth Ndoye musul am permis. Loolu rek luñ ko waroon a mën a toppee la.
Police jàpp ko.
Mu toog këram di xaar ñu ñëw jël si ko. Loolu lañ doon xaar. Xam nga toog nañ benn moment ñu naan ana Cheikh Yérim Seck, lu tax waxatul? Ñu ne Cheikh Yérim fi ñu toll nii am na lu ko doy, day xaar police. Far Yàlla pour wan la yow Cheikh Yérim kenn dégluwu la. Loolu nga wax noonu noonu, bu ñu ko déglu woon yow, loolu rek mënoon nañ la cee ñëw wax la ni la li nga teg nii ndax am nga ci ay preuve yu leer. Kenn faalewu la, kenn dégluwu la. Ameth Ndoye lu ko gën a dugal, Cheikh Yérim mii ci la bokk, moo ko annoncé. Je sais pas nag Ameth Ndoye wax na ko dëggantaan li am, mais moom moo annoncé, moom moo dugal Cheikh yi, moo dugal Ameth Ndoye ci li mu wax. Je sais pas nag ci li ko Ameth Ndoye wax, mais moom moo dugal Ameth Ndoye. Léegi yow nga wax fi loolu yëpp, daw làqatu sa kër pendant des jours, ñu naan Cheikh Yérim dafa tapet, Cheikh Yérim du génnul wax parce que xam na li tax du génn. Yow nga génn, amoo loo koy camoufler loolu ñu lay jiiñ, nga toog di wax sa affaire Casamance. Yow général Kandé, kañ lañ ko affecté? Kañ lañ ko affecté? Kañ? Yàgg na. Bañ toogee fii xanaa léegi mu mat ay 4 mois. Yàgg na trop. Léegi yow boobu ba léegi Yow waxoo ci, nga ñëw naan dama ci am njàkkare. Ban njàkkare nga ci am? Koo xamante ne dañ la épinglé ci ay rapport, te li bu fekkee basé wu nañ ci ay waxu Ousmane Sonko, ci liñ ko épinglé, du wax na ko ci affaire coup d'état ak affaire troisième mandat bu Macky Sall. Du loolu lañ ko épinglé ci ay rapport? Bu fekkoon loolu la, limogeage am sax daf ci xajoon. Yow nag dàquñu la, yóbbu nañ la feneen, santal Yàlla. Ñii di wax nii moom du leen tontu, moom général Kandé, parce que moom xam na lan moo xew. Rapport boobu Ousmane Sonko di wax, xam na lan moo ci xew. Léegi nag Abdoul Mbaye moom nee na toog na ni doolu du débat public, mais bu du débat public, débat lan la? Wala ñun les Sénégalais, ñun considéré wuñ ñu comme ay nit?
War a dañoo war ta xam ñun.
Ñun waruñu ñu ko, ñun considéré wuñ ñu ay nit. Débat public, ah, débat privé la waroon a doon. Ñu toog wax ko seen rukk, après Sénégalais yi nga xamante ni ñoom ñoo leen fal, ñoom du ñu xam dara. Communication du am. Non, lépp loo xamante ni tey jii mi ngi ci nguur gi, Sénégalais yi am nañu droit ñu xam lan moo xew, parce que ñun ñoo fal état bi, ñun ñoo fal gouvernement, ñun ñoo fal président. Ñoom suñu ay serviteurs lañu. Lépp lu xew foofu, ñun dañu war a rendre compte. Premier ministre ba ñu lay dégg affaire xaalis Abdoul Mbaye, ay affaire delloo xaalisu jàmbur ak bul delloo xaalisu jàmbur, nga taxawaat naan lii du débat public. Bu du débat public, débat lan la? Ñun ñoo leen fal, ñun la ñu war a waxal. Du débat public. Ñun ñi leen fal, ñu génn di wax ak ñun, ñun waroo leen koo waxee foofu. Waroo wax ak ñii. Lu tax waruñoo wax ak ñun?
Waaw, te
Ñun lu tax waruñoo xam? Lu tax waruñu ñoo informer? Bu nekkee rapport boobu lu garaaw moo ne ci rapport boobu li Ousmane Sonko wax, moom mii daa xam xajoon na ci. Comme que ne yóbbu nañ ko Inde, na ko sant Yàlla, te moom xam naa ne sax sant na ci Yàlla.
Dañu bañ a moytu rek. Xam naa am ay genre Abdoul Mbaye moom mooy genre yooyu toog naan ay républicain la ak un homme d'état ak ay détails yoo xamante ne tey jii xamoo foo koy teg, xamoo foo koy gis. Ngeen askanu Sénégal mënuñoo jël seen président fal ko ba pare te lii xew ci réew mi ñoom duñ ci xam dara. Lépp lu ñuy war a mën a def rek privé la war a mën a doon. Am na loo xamante ne nag privé la, mais li nit ñi war a xam te mu concerné population bi, population yi nit ba ko war a xam ba xam ne ni affaire bi nii la mën a demee. Parce que nag ku jiite ay nit te doo leen communiquer, doo leen wax, doo leen jox benn information, bu yàggee dana am na mu nuroo. Genre Cheikh Yérim Seck yi nag dañoo war a régler, war a ñu régler leen nag une fois pour tout. Man moom moo gën lii parfois chaque fois. Léegi yow bu fekkente ne te ñoom dañoo muus, da ngay def li ngay def ba pare di wut leneen loo ko layalee pour que nit ñi duñu def focus ca la nga def.
Xam nga lan la waxoon première fois? Général Kandé moo raxas Casamance. Général Kandé ci boppam moo raxas Casamance, loolu la waxoon, moo raxas. Bi yoon mu ñëwaat ni général Kandé bokk ñu ci indi jàmm ci Casamance. Est-ce que gis nga li ma la wax? Moo raxas Casamance, maanaam Casamance la fa nekkoon moo ko raxas. Léegi ñoom li ñu bëgg a gëmloo Sénégalais yi mooy Ousmane Sonko wala le président Diomaye, lan moo tax mu yóbbu général Kandé Inde? Mooy li xew ci Casamance, li fa xewoon noonu, te général Kandé bokk ci ñi ko fay, ñoom bëgguñu loolu. Est-ce que comprendre nga fi ñuy maanaam ay wax la ñuy wax.
Xam naa li ngay wax bu Xam naa li ngay wax bu baax.
Maanaam ñoom dañoo bëgg ni général Kandé mii mi ngi woon Casamance, la xewoon Casamance moom bokkuñu na ci li tax amul. Loolu la ko Ousmane Sonko ak Diomaye mere ba affecté ko. Loolu mooy seen wax de. Du lii ñuy wax nii yëpp dañuy tourner autour du pot, mais wax ji loolu la.
Manipulation.
Mais ku ñu épinglé ci ay rapport, ñu waroon la dàq, dàq ñu la, ñu affecté la. Après ñoom ñuy ubbi seen gémmiñ yi di wax, ku nekk di ci jëlee interprétation boo xam ne bokkul ak li nit ñi wax. Madiambal Diagne aussi dégg nañ ko ci muy wax di wax ne Ousmane Sonko manque de courage weesuwul ngay wax ak ki nga xamante ni leer na la ne du la tontu.
Kon de moom manqué na courage.
Ah, ndax Ousmane Sonko du ko tontu?
Ah, mosuma gis ñu tontu ko de. Kon xam na luy courage. Dafa am loo xamante ne luy tax nit xaru du jom. Luy tax nit jomb yenn yi du ngor ak kersa. Ñoom ñi ñag lii dem lii yëpp dafa nekkul ci ñoom. Amuñu ko, duñu rus. Man su ma xesee wax wax joo xamante ne ma ko wax publiquement, Sénégal ñëpp di ma dégg, àdduna ñëpp di dégg li may wax, te say wax yooyu ma waxoon yëpp li ci ëpp dara amu ci. Yow nga mën a amaat audace, mën a génnaat sa ngor mayaat la sa kanam. Non, am na ñoo xamante ne te dama Yàlla may na leen, parce que yéen yi dama jàpp ne bu génnoon sama gémmiñ ma génne ko publiquement, Sénégal gépp yow mu leer la ci sa bopp ne lii man maa ko wax te du dëgg. Non, man kenn dootuma gis ci kanam écran yi may wax. Mais nag li nga xamante ne nag def nañ ko ba am loo xamante ne jaaroon na fi, lépp ñu ngi koy def pour mën a afficher waat, ñëwaat nekkat ci lañ nekkoon. Mais bu fekkente ne loolu bëgg nañ ko, nañ ko teg ci xam-xam, teg ko ci dëgg nga xamante ne tey jii bu ñu waxee ñu xam ne lii dëgg la. Waaye ay manipulation yi nga xamante ne kese bëgg ko faa teg ci waxal nit ki loo xamante ne du yoon, jaaduwul, waxal ko lu amul, désinformation, joxe lu baaxul. Léegi Sénégal lañ bëgg ñu bàyyi noonu, kum ci kuñ ci bëgg a def nii nga naan dañ may persécuter, dañ maa def ne ak jàmm moo gën lépp loo gis.
Déedéet.
Yow miy woote leneen lu dul jàmm nag, boo yaakaaree ne saa ya nga ca jotee da nga ca am ndam, wallahi yaa ngi nax sa bopp. Amaana sax yow mi koy prôné, yow nga jiitu ca ñàkk ca loo xamante ne tey jii nii sa bakkan sax mën na cee des.
Mais ñoom lan moo tax waxuñu ci dette yi Sénégal yi?
Lii ñuy def loolu dafa leen intéressé wul ndeyaasu, loolu intéressé wu leen, loolu intéressé wu leen.
Lan moo tax waxuñu ci gouvernement bi dette yi ñu fi bàyyi en tant que journaliste?
Buñ bu luñ fi mën a wax bëri na, liñ fi mën a critiquer leneen lu dul loolu bëri na, liñ fi mën a feeñal wax ko bëri na, mais duñu ko def parce que li leen ñor mooy que ne xëy na peut-être la nga fa doon gis rek, boo commencé wax di dal ci ab nguur, ñu wala ci ab pet am luñ la bokkal, nga commencé passer sa version. Loolu moo fi jeex.
Daouda, affiche les numéros de téléphone.
Loolu nag moom moo fi amatul. Wóor.
Daouda, mën nga dugal numéro téléphone yi, comme ça ñu bàyyi waale internet yi. Comme kay 17 heures Khalil la nga am émission solution, ñu remplacer ko avis bi, ñoom permettre mbokku internet yi ñoom tamit ñu joxe seen avis. Daouda, mën nga indi numéro téléphone yi? Oui da oui Khalil.
Ma ne da nga doon gis ñu bëri ci ñoom ñoo xamante ne nguur dafi doon nekk, nga teg ko pression, jékki-jékki changé li nga xamante ne moom moo di discours. Lan moo tax nga changé? Lan nga jot? Lan lañ la wax? Bu fekkente ne nag loolu lañ jàpp ne moom mooy dox ba tey jii, dama yaakaar ne ñoom ay dof lañu te xam luñ lu xew. Lii nga xamante ne tey jii ñu ngi koy wax di ko duut baaraam nii, di ko coow, nañ ko teg ci suuf, rawatina Cheikh Yérim Seck mu ngi wax rek. Moom daa wax a wax a wax a wax a wax te li muy wax amut benn lenn loo xamante ne tey jii nii am na ci njëriñ wala am na leneen. Amaana safaanoo safaan sax lañ koy dégg loo xamante ne mën na taal réew wala mën na def leneen ak leneen. Sénégal gii nag, bu yaakaaree ne moom Cheikh Yérim Seck mii mën na tax nit ñi féewaloo wala ñu am leneen loo xam ne ñu ngi koy jëflante seen biir, yaakaar naa ne mu ngi nax boppam te na réglé, na réglé ne tuuti na ci, tuuti na ci lool.
Loolu lañ bëgg de, taal dëkk bi lañ bëgg. Li fi amoon amaat fii. Mais actuellement sénégalais yi tal nañ leneen lu dul ci violence fi ñu toll nii umul. Dinañ toll benn moment boo xamante ni bu élection yi jàllee sax laay wax, élection législative yi le 17 bu jàllee ba pare, am na ci ñu bëri ñu doon débat dootuñ débat. Parce que xam nga ndax lan?
Ah, lu tax?
Bu ñu jàllee ci élection yi, képp ku amatul xam-xam dootoo waxati, képp ku mënul indi ay solution dootoo waxati. Parce que bu fekkee ne élection yi jàll na, ñi nga xamante ni fal nañ leen ba ñu fal leen ba ñu am majorité ba indiwaat yenn loi yi, yenn règlement yi nga xamante ni jotoon nañ ko fee dindi, nit ñi daañu tal leneen lu dul nekk di saaga ak di acharné wu ak di bëgg a jaxase sénégalais yi ak di bëgg a indi li nga xamante ni tey jii moo xewoon 2021 ak léegi nii.
Man day un peu, je dirais le contraire, ndax xam nga kaawu Madiambal Diagne yaa ngi ciy wax léegi, tudd nga fi Abdoul Mbaye, tudd nga fi Cheikh Yérim Seck bi nga xam ne mooy borom coole. Ndey, yàgg naa la wax ne gis nga fi mu nekk nii, depuis 8 mois ba Diomaye toogee ba tey, même rôle bi la ñu am, même liggéey bi la ñu am, même communication bi la ñu am. Et man je dis que ne ça ne va pas changer. Waxoon naa la ko fi, parce que ñoom ñoo ngi benn posture boo xam ne neex metti fi ñu nekk duñ fi jóge. Man loolu mooy li nga xam ne moom laa gis ci ñoom. Muy neex muy metti, fii ñu campagne nii, lu gouvernement bi def ñu génn critiquer sans pour autant donner de solution. Man dama jàpp ne ñoom kaw Madiambal Diagne, Cheikh Yérim Seck, Alioune Tine sax parfois moom mu xaw a varié, léegi wàññi na. Mais ñëpp ñi nga xam ne ñoom figure yi nga gis bi dem ba tey ci information yi, kañ nga leen gëj a gis? Kaawu Abdoul Mbaye gi, kañ nga leen gëj a gis? Ndeyasu les autres, kañ nga leen gëj a gis ñu daal di prononcé wu sur la situation du pays? Bu ñu génnee, ils ne disent autre que critiquer. Mais critique yooyu soxla nañ ko, mais ci yenn critique ci lan lay fondé? Cheikh Yérim Seck, Madiambal Diagne, il ne faut pas changer. Ñoom Mansour Faye, ñoom ñii ñëpp posture yi ñu nekk, waxoon naa la ko fi, et la chose qui se répète, du ñu changer, parce que ñoom jàpp nañ ne carrément que ne Diomaye arrangé wu leen. Mais kenn ku ci nekk, bu sa président toogee, opposition toog, danga naan kii ci li mu nekk nii arrangé wu ma. Te ñoom noonu la ñuy defee politique bi. Ñoom jéem ñoo xool li nga xam ne moo nekk, c'est le côté positif bi nga xam ne tey ji gouvernement bi mu ngi koy liggéey. Maa ngi dégg ñeneen ñi naan Diomaye c'est un président touriste. Mais qui dit présidence, qui dit président de la République va parler forcément de la diplomatie. Ñoom dañoo xamul gouvernement wala dañoo xamul état ni muy doxee. Képp ku ne président di nga ne diplomatie, les voyages d'affaires, ci lan lay sukkandiku?
Président touriste.
Ci affaire entrepreneuriat, ci affaire économie, ci affaire partenariat, encore une fois pour l'économie du Sénégal. Ñoom ils parlent comme si que ne ñoom xamuñu exactement comment fonctionne un état, comment fonctionne un gouvernement. Et c'est ça qui est désolant, ndey. Loolu mooy li nga xam ne tey jii mooy métti à ce que ñu koy gis ci ñenn ñi. Yow nee nga sénégalais nga, yow yàgg nga ci Sénégal, yàgg nga xam gouvernement Sénégal ni muy doxee, te yàgg nga xam gouvernement en tant que tel ni muy doxee, yàgg nga xam président, les relations qu'il fait avec l'extérieur, le monde extérieur. Mais loolu lan moo ci problème bi? Man Ndeye, j'aurais aimé vraiment à ce que du ma critiquer sax seeni wax, parce que ñoom wax ji peut-être loolu seen position la. Mais tey ji bu ñu génnee di wax, nañu wax encore une fois l'essentiel, ce qui a de l'importance pour les Sénégalais. Man dama jàpp ne loolu mooy li ëpp njëriñ. Mais à chaque fois si télé ba question MSDC bi mu yëkkati, Amu ci benn intérêt. Général Kandé bañ
Ah tey yenn télé yi ñoo ko génn, ñoo ko divulgué, ñoo ko partagé aussi. Ñi nga xamante ne bëgguñu jàmm ci Sénégal, ñoom ñoo ko divulgué de.
Ah waaw, mais xam nga Cheikh Yérim Seck, encore une fois, même bu fekkee ne dañoo jàpp ne amul la benn importance ci sénégalais yi, mais tey jii am na nekk na nit koo xam ne bu waxee ay waxam dañ koy déglu. Léegi nag kenn ku ci nekk wax ja ngay déglu ak ni nga xam ne moom nga koy véhiculer.
Waa léegi Cheikh Yérim, Cheikh Yérim de wax nga léegi nii dañu ni président touriste la ñu am. Mais bu fekkee ni président bi dafa nar a toog ci réew mi rek, convention yi li ñu war a négocier, développement Sénégal ci Sénégal gii la yam. Il faut mu dem lijjanti ji ko, il faut mu dem lijjanti ji ko.
Bien sûr.
Discours ba mu tenir ci Arabie Saoudite, dégg ngeen ko, yaa gis ku ko partagé, te pourtant lu ama am solo la fa wax. Bailleurs yi naka la leen di convaincre pour ñu ñëw investir Sénégal, comme kay ñoom ñi fi nekkoon yàq nañ xelu bailleurs yi ni ay terroristes dañoo am Sénégal. Ñu bëri ñu ñu tëjoon te Rebeuss, ay terroristes lañ leen bindal ci seen ay PV. Moom mu dem pour convaincre, dafa na dañoo bëgg mu toog Sénégal rek. Amoon nañ pourtant président boo xamante ne chaque jour France lay nekk de, danga naan sax moom français la xëy na. Chaque jour ma nga ca wetu Macron, di fa ndékkee, di fa añee, di fa reeree. Le président Diomaye, fépp fu mu dem pour intérêt Sénégal la, fépp fu mu dem pour intérêt Sénégal la. Da ngeen a bëgg mu toog rek, après mu wut fi lan? Am na premier ministre bu mat premier ministre bu ko fi nekkal di gérer gouvernement bi. Beneen bi si des mooy lan moo tax ñoom ñi nga xamante ne dañuy opposé wu duñu wax ci scandale yi fi am, scandale ci dans l'enseignement supérieur, ay scandale yu grave yoo xamante ne Abdourahmane Diouf keroog ba ñu ko invité télé wax na ko. Mise à part ministre des sports, keroog li mu génne woon ci lu toll ci 9,7,9 milliards yoo xamante ni amul benn transparence, amul benn traçabilité, amul fenn fu ñu mën a justifier ni fii la ñu dugal xaalis bi. Lu tax ñoom duñ ci wax? Abdourahmane Diouf keroog lan la wax? Ecobank 40 milliards lañ leen amal, 40 milliards lañu amel waa Ecobank.
Waaye ko ba
Ñi nga xamante ne ñooy toggal étudiants yi, ñi nga xamante ne ñooy togg pour étudiants yi lekk, ñooñu xam ne ñaata lañ leen ameel? 20 milliards.
Restaurant université.
Waaw. Waa Sonatel ñi ngi leen ameel 1,5 milliard lañu ameel waa Sonatel. École privée yi ñi ngi leen ameel 14 milliards. Léegi ñoom lan moo tax ñoom journalistes yi waxuñu ci yooyu scandale yi fi am?
Ah mais yow, le cas de ISEC bu Diop, mais yaakaar naa ne la promotion man ci laa bokk depuis 2019. Ñoom ñu ngi yoroon je pense une dizaine de milliards la ñu xaw ma, presque jege na ko ci loo xam ne dañoo waroon a fay les étudiants yi nga xam ne ñoom la ñu orienté dans les écoles privées. Mais bëri na école privée yoo xam ne dañuy jékki-jékki daak seen étudiants yi.
Ma ne école publique yi laa la wax, école publique yi 14 milliards lañ leen ameel, avance nañ leen 4 milliards.
Ok.
Gis nga ministre bi nga xamante ne moo yor loolu wàllum enseignement supérieur, Abdourahmane Diouf, mi ngi dellu si waat di wax ne Sénégal daañu dina développé, mais ku amul patience dëgg doo ko xaar. Parce que ñoom au lieu ñu ñëw liggéey, dañu ñëw di fay ay bor ba pare. Yow nee na moom day tëdd sax fitam du dal, xelam du dal, parce que lan? Day lijjanti ji lu mu fayee ay bor. Léegi pourquoi journaliste yi nga xamante ne dañu nekk di jaxase, bëgg a jaxase Casamance yi ak ñi nga xamante ne ñoo dëkk Dakar wala ñoo nga xamante ne ñoo dëkk feneen ak feneen, lan moo tax waxuñu ci scandale yi am? Lan moo tax waxuñu xaalis yi nga xamante ne jël nañ ko ci turu Sénégal, lépp ko lekk ko te mënuñu justifier ni fenn lañ dugal xaalis bi? Am na benn compte ministre des sports boo xamante ne 700 francs lañ fa bàyyi,
Est-ce que
te ñu dugaloon la leen fa lu toll ci 7,9 milliards, ñu bàyyi fa 700 francs. 500 millions yi la ñu justifié, leneen la ci des anamu fu mu dugg? Lan moo tax waxuñu ci secteur privé bi? Ñu ngi leen ameel 507 milliards secteur privé bi. Léegi yow loolu noonu nit ki yëpp bokk ci ay programme am, mais tout le temps mi ngi lay gëmloo développement, tout le temps mi ngi lay wax ni Sénégal dañ ko jëlee ci fii yóbbu ko fii, Sénégal dañ ko jëlee ci fii yóbbu ko fii, ak liñ fi fekk yëpp. Maa ngi dégg benn koo xamante ni manque de savoir mënta weesu nga naan yéen a ngi ni benn compte am na 1000 milliards te yéen a ngi am ay problème mu det, doo leen dem jëli mille milliards yooyu noonu ngeen indi ko insérer ko teg ko. Mais 1000 milliards yooyu compte boobu nan lañ koy jotee, nan lañ ciy dugalee loxo te haute cour de justice taxawul? Haute cour de justice taxawul. Nañ wax ci det yi ñu fi bàyyi. Sénégalais yi ñi ngi bëgg a dee te lépp ñun ñoo ko nar a fay. Dañ ko dugal ci ndox mi, courant bi. Dégg naa ci koo xam ne APR la nekkoon, benn député mu toog ci télé di wax ni dund gi dafa cher, ku ko waxul yaa ngi koy jooy. Mais dund gi cher, ñoom ñoo tax dund gi cher, ñoom ñoo këpp kees yi ay xaalis yoo xamante ni mënoo koo justifier, mënoo wax ni fii laa ko dugal ak fii ak fii ak fii. Après ñu bëgg Sénégal développé, ci yenn aspect lay développé, ci yenn base la Sénégal di développé? Xaalis yi yëpp ñu war a fay, xanaa ñun lii bu ñu ko fayee ba pare moom la ñu doog a commencé pour liggéey. Te boobu ba léegi le président mi ngi muñ di génn dëkk bi, di wuti ay convention, di convaincre bailleurs yi pour ñu ñëw investir. Loolu lépp ñu ngi ko toog Muñ ko di ànd ak sénégalais yi ci sutura, di ànd ak sénégalais ak bëgg Sénégal ak bëgg yóbbu Sénégal fenn fi. Mais ñu li ñuy dund nii, kuñ ko nettaliwul du ko xam. Ñoom au lieu ñu ñëw pour apporter quelque chose, dañoo ñëw pour fay ay bor ba pare, parce que bor yi ñu fi bàyyi dafa bari. Les Cheikh Yérim Seck yi nii, pourquoi duñu addu ci dossier yi? Moo gën a sensible, lii la sénégalais gën a bëri, gën a bëgg, parce que ay seen ay xaalis la yu ñu dajale, say impôt, samay impôt, ñu jox leen ko. L'argent du contribuable lañ dajale jox leen ko, ñu jël ko sàkkal ko pexe. Après ñoom ñu tourné bëgg a jaxase sénégalais yi. Déedéet, duñ ko nangu, duñ ko nangu. Développement dina am de, mais il faut mu jël temps, parce que ñoom lu ñu foogoon buñ naan bañ naan ñun bëgguñu état de grâce, dañu foogoon ni ba ñu ñëwee daañ fa fekk jub ak jub, jub ak jubbanti, daañ fekk ni kees yi la fa war a nekk daañ fa nekk, président bi ba muy dem li mu fi war a bàyyi dina ko fi bàyyi, ay ministre am lañ fa war a bàyyi dinañ ko fi bàyyi. Mais képp ku ñëw day toppee ka fa nekkoon ni lii fekk naa ni jël ngeen ko fi te amul benn traçabilité. Nañ wax ci loolu la Sénégalais yi gën a soxla actuellement. Bor yi bari yii ñu bàyyeel, fan lañ koy fayee?
Maa mujjee tiit sax.
En tout cas man,
Xanaa ñun lu ñu liggéey rek dañ koy fayee bor toog.
Ndeye, man daal li may wax rek, je suis très intéressée par milliards yi nga xam ne boobu ba tey, Ndeye Astou, ñu ngi koy cité te kenn mënu laa wax ne milliards yi fu mu jaar. Léegi man, ce que j'arrive pas à comprendre, lan moo tax bu ñu nee reddition des comptes, man nee naa la reddition des comptes, képp kuy sénégalais, moo xam appartenance politique boo mënti am, tu dois être pour cette reddition des comptes. Parce que lan la, sama leader moo nekkoon ministre fii, ñu dénk ko xaalis bi, buñ ko laajee lii du ma arrangé. Mais loolu yow, ça veut dire encore une fois que ne y a certaines de ces personnes lu dul seen intérêt personnel ñoru leen, lu dul seeni intérêt personnel ñoru leen. Mais yaa ngi tudd léegi enseignement supérieur, la restauration de l'université, les écoles privées, leneen ak leneen ci cadre éducation. Mais milliards yooyu fan lañ dugg, ndey? Fan la milliards yooyu dugg? Te yaakaar naa ne képp exactement.
Mu ngi ci coffre-fort yi.
Léegi nag képp kuy sénégalais, nga ne un bon sénégalais nga, un bon citoyen sénégalais nga, ne yow intérêt Sénégal donc moo la ñor, Sénégal képp moo la ñor, du leneen. Mais yow milliards yooyu tey ji bu ñu toogee di ko wax, pourquoi s'énerver? Lan moo tax nga jàpp ne acharnement la? Or que ne yow mii sa doom mu ngi jàng ci école publique bi, bëgg nga ñu andi ko ay professeurs yu baax, bëgg nga lépp loo xam ne ci condition d'éducation yu say doom nekk, ñaan nga Yàlla mu nekk éducation bu baax
Maa ngi dégg sànq ñu ngi def benn affiche nank marché gré à gré yi mi ngi toll ci 5000 xawma ñaata marché yoo xam ne yaa ma neex la, da nga dem wuti sa banque bu la financé, indi sa projet, ñu dem jox la alal gu dul jeex, ñu la yow jëlal temps pour verser ko ci compte Sénégal, nga jël ko dugal ko ci sa poche. Ñaata marché, ñaata marché, ñaata nit yoo xamante ni c'est des personnes fictives
yoo xam ne tur rek la.
dañ leen di fay xaalis bu dul jeex, chaque weer ñu di leen daggal salaire. Umu Xayri Cissé daggal Ndey Astu salaire, daggalaat Ndey Astu salaire, Ndey Astu Jóob salaire, Ndey Astu Njaay salaire, koo xamante ne musul exister. Ñaata nit, plus de 1000 personnes, mille et quelques personnes, ñu di leen daggal salaire ci suñu xaalis.
Ah mais Ndeye Astou,
Léegi après ñu bëgg Sénégal ni da doon développé.
l'histoire de toog muy dox fi la la fekk.
Dañu doon nax rek.
L'histoire de toog muy dox, toog muy dox, yàgg nga ko dégg ci réew mi.
Mais nee na ñoom léegi wax muy dox it dina fi jóge.
Et pourtant dama ne toog muy dox, c'était pas quelque chose loo xam ne lu ñu inventé woon la. Ñun ci suñu biir xamante nañ boroom toog yi muy dox yaa ngi fii ci biir réew mi. Et pourtant bu ñu xësee ba dagg seen ay salaire, mais la facilité de la vie, Ndeye Astou, dund gu yomb baaxul. Ndeye Astou, dama ne dund gu yomb ci bo non, dama ne dund gu yomb ci
Mu xëy na ñun réew mi dafa jax. Non, man ñun dañu meloon ni comme si ñun dañ doon nelaw,
Dama
bo
comme si ñun dañ doon nelaw.
gisoo ni ma lay xoolee sax man de.
dund gu yomb moo baaxul, ndey.
Loolu lépp ci ay koppar te ñaari secteur kese la de, sportif bi ak enseignement supérieur ak fonction publique bi, ñett yooyu kese laa la joxul, bàyyil ba leneen ñëw.
Yàlla Yàlla yërëm, Yàlla Yàlla yërëm. Est-ce que
Te ministre bi bu ñu ko invité wul woon ci télé du mus a wax ni tant de milliards ñoom ay bor la yuñ fi bàyyi yu mu war a fay. Maanaam moom fi ñu toll nii liggéeyagul lu dul di fay ay bor. Nee na day tëdd sax xelam du dal parce que bor yi mu war a fay lii dafa bëri. Ecobank 40 milliards ni war a toggal université yi pour ñu lekk, sinon étudiants yi daañu grève, ñu war leen a jox 1020 milliards.
Étudiants yi dinañ yàgg ak ñànkatam bu wow bi nga xam ne moom lañ yàgg jooy.
la
Sonatel ñu war koo jox 1,5 milliard, moo tax connexion bi cher.
léegi nag
École privée ñu war leen a jox 14 milliards, loolu foo koy fayee?
léegi ñii ñoo def seen takku pour ñun, ñan la ñuy wàllu ñun.
Ñun la ñuy wallu, ñun ñu yóbbu suñu xaalis bi. Waa ah, nañ ñu wallu nag parce que jot nañu wallu ñu, nañu indi xaalis bi ñu fay bor yi.
Ànd ak sànq dama la dégg nga naan opposition bi lii la war a opposition bi ñii def lii ñoo bokk intercoalition.
Ah, loolu de dëgg la. Man Sénégal damaa jommi sax.
Ah, loolu aussi jaaxal na ma.
Man ba ma déggee te doo dégg mukk ay millions, ay milliards ngay dégg,
Yàlla
Ah mais réew mi ku ne amul xaalis da ngay wax lu la neex rek.
ay milliards non justifiés, milliards.
Réew mi tam Sénégal am na xaalis de, séddoo bee demee boor.
Ah, ñun kay jaaxle nañu.
Léegi ñun dañ doon toog rek di rêver, di toog rek di mel ni kuy liggéey Expresso, oser rêver nan Sénégal dina développer, Sénégal dina développer. Naka te ñoom ci boppam, ñoom ñu fi nekkoon ñoo doon développer seen bopp.
Liiraatal lii nga ne.
Ma ni Ecobank 40 milliards lañ leen ameel ci bor. Ecobank, ñi nga xamante ne ñoo nekk ci université yi pour toggal étudiants yi pour ñu lekk, bu ñu leen toggalul étudiants yi grève, 20 milliards lañ leen ameel ci bor. Ñii nga xamante ne ñooy waa Sonatel, 1,5 milliards lañ leen ameel ci bor. École privée yi, 14 milliards lañ leen ameel ci bor. Avance nañ leen 4 milliards, dese leen 10 milliards. Li nga xamante ni mooy privé yi, secteur privé bi, li ñu war a fay ci bor 5000, non, ma xool, 5700 milliards lañ leen ameel ci bor.
Kon ay avance da ciy am.
Léegi moom nee na fi ñu toll nii day li mu négocier convention bu mu am da koy fayee bor pour liggéey waat suba fayee bor. Léegi après kan mooy perte bor yi? Li ngay lebe ji pour fay, da nga koy fayaat encore te day am ay intérêt yu ci nekk. Léegi lan moo tax journaliste yi duñu partager yenn information yooyu pour wan ni lii yëpp la ñu luubal? Ministre des sports keroog moom toogee lan la wax? 7,9 milliards yoo xamante ne kenn mënu koo justifier, benn kees boo xam ne 700 francs lañ fa bàyyi, 700 francs. Ñun leen fan la xaalis bi dugg? Lañ ci mën a justifier mooy 500 millions lañ ci mën a justifier ci 707,9 milliards. Yow 500 millions nga ci mën a justifier, leneen la ci des fu mu dugg? Du suñuy wax de, du waxu Allô Sénégal. Ministre ci bi boppam moo génn mu wax nit ñi dégg. Te Abdourahmane Diouf moom nee na bu ñu ko invité wul woon ci télé day liggéey fay te kenn du yëg. Léegi après ñooñu dañ leen a war a bàyyi rek ñu dem haute cour de justice, foog ñu taxawal ko Khalil.
Ñoo yey.
Xaalis bi dafa bëri, xaalis bi dafa bëri. Ñoo yey nag. Man ba ma déggee yenn révélation yi, ma ni ñii nag ñoo yey daw Safa ak Marwa pour am majorité assemblée nationale.
Nga yaakaar ne pour ñoom kese la, yemut ci ñoom. Ñi nga gis ñi ñuy fët fët yi yëpp nag, te saa yu ñu tuddee reddition des comptes ñuy tëb di dal, jàppal ne ñu ngi ci biir. Toog muy dox gi dafa bëri woon, wax muy dox amoon na fi, lépp fi amoon, te yaakaar naa ne mag
Ah,
Wax muy lan? Wax muy dox.
ah wax muy dox amoon na fi, di wax muy dox bañ, bien sûr.
Am na kay géwël yi nga xam ne dañ leen dañuy wax rek ñu wéef leen.
Ah léegi nag ñi nga xamante ne nag ñoom ñoo doon wax muy dox, lii duñ ko révéler, wallahi duñ ko
Mbokk internet Allô Sénégal,
Neesu
révéler,
am na de,
balaa ji waaye nee na da ngay wax rek muy kii.
duñ ci wax. Ah
am na ñoo xam ne loolu moo leen yor de.
Tagg di la tagg daal ñu lay bokk.
loolu moom
Dangay toog tagg sax ndaw na, dangay toog ci sa télé waxal fa nit, tagg nit wala nga dal ci kaw nit, génn ne rey naa ko, envoyé la vidéo nga kontaan ci wax ji nga ko wax, nga wéef ko.
Nga génn gis ku ne
Bëri na fi, lu dul benn yoon du ñaari yoon.
am loo ko dugal.
Mbokk internet Allô Sénégal, numéro baa ngi noonu: 78 689 95 95, 78 689 95 95 mooy bu mu jokkoo bi ngeen mën a dugg en direct ci biir Allô Sénégal.
Est-ce que
Yéen daal di joxe seeni xalaat ci tolluwaay réew mi, ci bor yi nga xam ne fi ñu toll bàyyi nañ ko fi, ci violence yi nga xam ne ñu ngi koy nemmeeku ci élection yi, ci campagne électorale yi, waaye it ci affectation générale Kandé bi nga xam ne daal dinañ ko indiwaat ak rapport yi nga xamante ne fi ñu tollu tembe nee nañu rek moo ko daal di épinglé. Oui Khalil.
man kay neesu yàlla nañu Yàlla yërëm rek laay wax, parce que loolu moo ci des.
Ah, jot nañu yërëm de fi ñu toll nii.
Loolu moo ci des. Bu fekkente ne lii lañ fiy tudd ci ay milliards ci benn loo xamante ne benn ñaari secteur kese,
Ñaari secteur, ñaari secteur, ñetti secteur.
te ñaari secteur xam nga trois secteurs yoo xamante ne presque ay milliards nga ciy dégg.
milliards yi bëri na en tout cas.
Waa léegi lii nag bu leerul ak ñan ñoo ko war a leeral? Bu fekkente ne lii moo tax ñeneen ñi di tëb dal ne du fi amee, ah yaakaar naa ne de am nañ ci plein droit ne du fi am, parce que lii saa ñu ko tegee fi ñu ko war a teg ba lii dellu si, yaakaar naa ne xëy na fa la ñuy commencé nag jubilé.
Lat Diop dafa la nekkoon moment boobu.
Ah ñun de ñoom dañoo teeloon jubilé kon.